Aywa, defal www.allosenegal.com, #Magal Touba, Cheikh Bara Ndiaye, inondation, nécrologie. Mbokk yi, tiis dalatina sunu kaw. Sunu mbokk taskatu xibaar moo fi bawoo di Fatou Kiné Deme. Waa Allô Sénégal ñi ngi koy jaale ay mbokkam ci sama kàddu. Bu ñu fa jógee, di ndokkeel bépp murit si li nga xamante ne ni moom lañ nekk di màggalu Cheikh Ahmadou Bamba ji, di ñaan Serigne Mountakha Mbacké yàgg fi lool te wér. Mbokk yi, nuyu nañ leen. Xam-xam nag dundin la, te moom mi ngi si boobule tolluwaay. Équipe Allô Sénégal déplacé wu ñëw Touba, fekk ko fii nga xamante ne nii mooy Daaru Abraar ngir xam-xam. Ñu ni faw ñu giseek borom aliwa ji. Yàllaa ko baaxal, mu xamal ñu boppam si ñaan Yàlla muy am dolli di ñu wanele sunu ngëm, dolli di ñu wanele yoonu ngëm. Cheikh Abdou Khadir Ndiaye, càkkutéefam si réew mi bari na si bépp boor, lépp ngir aaju yépp faju. Tey dinañ waxtaanee ak moom ci lépp lu jëm ci wàll cabinet bi. Cabinet bi nga xamante ne nii ñu ngi koy dëppaleek Matlabul Sifaay. Waaye dinañ waxtaan tamit jëm ci li nga xamante ne nii mooy tolluwaay dëkk bi. Bu ñuy wax tolluwaay dëkk bi, duñ ci génne li nga xamante ne nii moom lañ nekk nii di màggalu Tuubaa gi. Màggal Tuubaa gi nag, ku ko wax gis ko ak ni mu demee nii, nga gis ci inondation ak taw yu bëri, loolu lépp ak sëñ bi dinañ ci waxtaan ak moom. Bu ñu fa jógee, dinañ wax ci ki nga xamante ne nii moom am na liberté provisoire, waaye ba léegi kenn gisu ko ci li nga xamante ni mooy màggal gi. Doon na sàkku màggal si, kenn xamul fu mu nekk. Cheikh Bara Ndiaye, dinañ ci wax ak ki nga xamante ne nii mooy Cheikh Abdou Khadir Ndiaye. Bu ñu fa jógee it, wax ci li nga xamante ne nii mooy Ousmane Sonko, ndax gis nañu tamit liberté provisoire bi ñu jox ki nga xamante ne nii mooy Cheikh Bara Ndiaye, ñu bare ngi laajte lu tax joxuñu ko it ki nga xamante ne nii mooy Ousmane Sonko. Loolu it sëñ bi dina si indi ay leeral. Mais laataa ñuy xuus si waxtaan bi di wax lu baree bari, parce que tey xam-xam dëgg la ñu nar a waxtaanee, xam-xam moo nar a feeñ, ndax boo gisee fi ñu toog ak ginnaaw gi yëpp, nga xam ne xam-xam rek moo làqatu fii. Dañuy jox kàddu gi sëñ bi mu nuyu mbokk internet Allô Sénégal yi ñuy seetaan. Sëriñ bi, kàddu gaango.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Jërëjëf Seydina Aliin, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar, di ziare mboole mbokki taalibe yi baaxoo topp sunu jëmm yépp, ndax amaana sexaluñ leen suukar wala lem. Sunu jëmm ju mata di ji daanaka la Yàlla xam doy na. Waaye ñoo ngi leen di jaajëfal mboolem ñuy safoo sunu jëmm ba yàkkamti it sunu génn, ndax Seydina Aliin, heure bu ñu gëjee génn, appel yi dafay bëri lool, ñu bëree bëri di woote di laaj géej gi génn lu ko waral, ndax amaana réew mi ak bitim réew yépp ñi fi déglu tey bàyyi xel sunu kàddu, lim la bu kenn xamul nu mu toll. Loolu nag du sunu jàmbaar, dañu koy santaate Yàlla, julli ci yonent bi, santaate ko Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne ci buntam lañu sunu borom jaarale. Ñu ngi koy santaat bu wér a wér, di wax waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Sëñ bi, tey bi ñu ñëwee fi nga xamante ni mooy Daaru Abraar, laajte bi metti woon na lool avant ñuy jotandi ci yow, ndax nag fi nga dëkk làqatu na comme sa jëmm ji ni mu làqatoo ci say kàddu yaa ngi koy yëkkati. Sëñ bi, ñu fekk la fi nga xamante ne nii mooy cabinet Matlabul Chifaay. Cabinet bi, sëñ bi, fekk nañ fi bépp xeet ci wàllum garab. Bu ñu dikkaatal ci cabinet bi rek ak garab yi mu làmboo, looñ ci wax?
Waaw, jërëjëf Seydina Ali. Bala ñuy dikk ci cabinet bi, dama ci profito di soññaat Sénégal ci ñu sonn ci gëstu xam-xam, ndax li tax ñu war cee sonn, Seydina Ali, mooy cabinet bi lu muy rëy rëy, lépp sunu loxol bopp lañu ko liggéey, te lépp liggéey wuñ ko garab goo xam ne génn na Sénégal. Kon amaana, waaw, kon amaana doomu aadama yi ñu ngi xëy di yendoo ak garab goo xam ne jege na leen lool, man leen a fajal seeni jàngoro, te xamuñ ne garab gi am na njariñ. Yii saa sax Yàlla xiir leen ci ñu gor ko dem sànni, te amaana am nga malaat ci kër gi bu wopp ba dee, te la koy fajang ci sa biir kër. Seydina Aliin, man nag su ma duyee cabinet bu mel nii ak i garab, yaakaar naa tund wi nga ma fekk duñu na guléet, ndax li tax duñ na guléet, damay buur ñaari yoon. Lat Joor Jóob mooy sama maam, doy na tiitar. Seydina Aliin, Alburi Njaay mooy sama maam, doy na tiitar.
Te ñaar ñii ñoo ma séq. Kon Seydina Aliin, man su ma jàngutoon dara, su ma munta faj ci gàncax, amuma xam-xamub nit am aajoom ñëw ma fajal ko ko, dañ maa war a duma. Sàkkaa nag bi ma bokkee ci ñaari bërëb yooyu yëpp ba noppi dem jàngi. Ndax jàngi moo ñu may tey ngeen fekk ñu ci bërëb bu sori bii te ruqe lool. Ndax dara indiwuñu fi lu dul alxuraan. Bi ngeen dikkee gis ngeen daara ji ni mu mel. Yaakaar naa ne lu ngeen fi gis alxuraan rekk a tax ñu taxawal ko fi, amul leneen. Te muy bërëb boo xam ne nag, Seydina Aliin, yaakaar naa ku ñëw da nga xam ne bërëb bii alal ju bëree bëri dugg na fi. Bu ñu neexoon def ko sunu bopp di dund leneen. Waaye lii lañu Yàlla natoo, ñun alxuraan lañu gëm. Ginnaaw bi sunuy maam doonee ay buur, mën nañu topp xeet woowu di ci def lu ne. Waaye Seydina Aliin, gàncax maa ci man. Yàlla seede na nay gàncax ci Sénégal gisuguma ku ma ciy moromanteel. Te mboolem réew yi may dem yépp, fekk guma fa ku may moromanteel ci gàncax. Seydina Aliin, kurus maa ci man.
Mais sëñ bi, li ngay wax nii lu garaaw la.
Yàlla xam na ne waxuma Sénégal sax, ndax ñoom dese nañ maa xam. Waaye Seydina Aliin, fii boo génnee ci continent yi foofi dem, xam nañ bu baax man maay kat.
Loolu sëñ bi, loolu dañ ñu ko wax avant ñuy ñëw. Li ngay toog ci réew mi bariwul.
Seydina Aliin, kurus dama ko fooyewut. Mooy li ma la wax, man su ma neexoon damay topp samay tegtali maam. Waaye kurus laa gëm. Dama ciy def lu ne. Amul lu ma ci du def, Seydina Aliin. Dama koo jekku nag. Yàlla daf ma cee may lool. Waaye Seydina Aliin, cabinet bi yaakaar naa Sénégal ak bitim réew yépp mën nañ fee gis seen bopp. Ndax liggéey nañ fi gàncax yu bari yu doy waar. Ci biir gàncax liggéey nañ ci garab goo xam ne góor ñi nga xam ne dañuy am problème mu néew kàttan, da koy faj ci lu gaaw a gaaw. 7 jours duma ko romb ak yow, ma dind ci yow néew kàttan ak loolu ko mën a def. Wallaay lazim.
Mais sëñ bi, tey am na ay magum jëmm yoo xamante ne nii dañoo am problème mu néew kàttan.
Seydina Aliin, maa garanté garab gi ba ba ngay am 95 ans, bu la neexee da ngay sëy nu mu la soobee ci kàttanu Yàlla. Man Abdou Khadir maa ko garanté.
Loolu lépp ci néew kàttan.
Xam nga lu ci dàq?
Waaw.
Kër gee ngay gis, assurance ya moo fa nekk. Seydina Aliin, képp ku may jox sama garab, dama lay jox carte assurance na la boo gisul sa bopp wooteel ma delloo la sab xaalis.
Maanaam satisfait ou remboursé, yow loolu ngay def.
Ci kàttanu Yàlla, Seydina Aliin. Garab gee ngay gis mooy sachet boobu, moom ci ndoxu siti moo tax ñu liggéey ko. Te dama ñëw fekk gars yi di ci joxe ay 10 litres, ñii di ci joxe ay 20 litres. Ma ñëw fekk ñoo xam ne dañ lay jox ay takk yu dul jeex, naan la del naan suba, ngoon, guddeeg bëccëg. Seydina Aliin, siti ak lu mu yàgg-yàgg ci yow, Yàlla seet na ne 7 jours duma ko romb ak yow. Waaw, ndoxu siti. Benn sachet bi duma ci romb ak yow. Ak lu mu yàgg-yàgg ci yow, moo xam dalaa toppee ci wàllu deret, si 7 jours ma dind ko ba mu set wecc ci yow.
Mais sëñ bi, même boo ko judduwaalee ndoxum siti?
Même boo ko judduwaalee, Seydina Aliin. Seydina Aliin, man dafa jot fii. État woo ma daggal ma hôpital bu mag ma liggéey.
Loolu wér na, ndax gis nañ ni moderniser nga lépp, sa lépp liggéey da nga ko moderniser.
Lu wér a wér. Xoola bitel yee.
Gis nañ ko, sëñ bi.
Seydina Aliin, gis nga bitel yi? Ci sunu gàncax lañ ko liggéeyee. Lenn rek moo ci rax. Muy benn geresu benn mala boo xam ne fële la am ci côté Mali. Waa gereesam lañ jël daat koy mélanger ak genn gàncax yi. Liggéey ak ku ko mën a def na dem ba Siin ak fu mu mën a doon, ci kàttanu Yàlla genn benn guddi nga sangoo saab bi, Seydina Aliin, liggéey bu mën a nekk ci yow mu toj. Seydina Aliin, saab bi boo ko dee sangoo say mbir day dox.
Ci biir biteel, ci biteel bi képp.
Ci biteel bi képp dafay dindi cat ci yow ba mu set wicc. Même ki nga xam ne ndoxu siteem dafay manifesté wu ci kaw deru yaram bi, da koy dindi. Ba noppi daf lay may tee normal, doy na leeral. Seydina Aliin, cabinet bi mënuñu koo lim, waaye même mag ñi amee tànk yu metti, gis nga pot bi, ñoom ñoo ko tax a jóg. Mag ñi nga xam ne dañu am tànk yu metti, Seydina Aliin, kii waxuma tànk yi metti sax, waaye yow mi amee digg ginnaaw yax yi metti, forote ko ci genn guddi ci kàttanu Yàlla, boo xëyee bu saafarut wooteel ñu delloo la sa xaalis.
Yow daal si lépp da nga koo tënk ci na lépp leer rek, bu leerul rek sa xaalis dañ Waaw.
Xam-xam.
Def cee lenn daf cee bokkut. Mu Yàllaa nu jubale suñu rawxaan moo àndut. Loolu ay tappale la ak i caaxaan.
Sëñ bi nag, loolu ñi koy wax bari na ci réew mi.
Tappale la, Yàlla seet na ne ay tappale la. Nit ki bu dee seeni rawxaan daa àndut, ba nga ko seetalee laataa ngay lekk dërëmam, nga koy xamal ne kat gis naa la waaye mënuma laa fajal, demal seeti diw mu fajal la. Waaye lekk xaalisum nit ki, lekk xaalisu nit ki ba noppi naan suñu rawxaan àndut, ay tappale ak i caaxaan la, waaw.
Mais yow jàppoon ni dañ koy seet ba noppi, loolu noonu ñi koy soog a wax.
Même wàllu kii liggéey naa ci, yaakaar naa mooy po boobu ci koñ bi, feebar bu sonal nit ñi la, asma.
Asma.
Asma moom it dama ñëw fekk ñu ci joxe traitement 7 mois kii 6 mois. Loolu ku ko naanu garab ba doo faatu yàllaaw. Seet naa leen 7 jours duma ko romb ak yow. Asma ak nu mu mën a def ci yow, mag nga ak gone, garab gi gone gi nga xam ne liir la am 7 mois mën na koo naan.
Mais sëñ bi, dañoo nekk ci nawet te ñu bari nee nañ bu xiinee asma bi day yëngutu.
Yàlla seet na ne Seydina Xaliin boo ko jëlee xam na xam-xam am na. Ga Seydina Xaliin, gàncax dama cee juddu jàngi ko, dama cee juddu ba noppi jàngi ko. Sachet bi sunu ginnaaw dama ko liggéey pour jigéen ñi munta am doom.
Sachet bi, waaw, maa ngi ci gis ab ndaw su ëmb.
Fekk naa mu sonal góor ñi ak jigéen ñi lool, ñàkk am doom, ñu koy jiiñante, jëkkër ji naan demal, soxna si naan demal, kenn ku ne naan yow la.
Mais sëñ bi, loolu bari na nag.
Seydina Aliin, wàllu ñàkk am doom ak loolu ko man di teg, rab la wala ab liggéey la wala feebar la, lu mu ci man di doon, boo ñëwee man Abdou Khadir ma seet ko. Bu fekkee feebar la, sachet bii du ma ko romb ak yow, nga si kàttanu Yàlla nga am sa doom ba tudd ko ñëw ci man. Wallaay la si. Bu fekkee nag wàllu rab daf cee laale, boo ñëwee ma jël sachet bi boole kook sama baatinu bopp ci kàttanu Yàlla, bu ñu noppee ak koo mën a doon. Am na ay nit a ngeeg ay milliards te mënuñoo am doom. Nit a ngi ci àll bi yori sagaram, yoru dara, mënta am doom. Seen naa leen doom li koy may duy caaxaan, waaye ku ko munta am, yow milliardaire bi, yow millionnaire bi, yow mi amul dara, kum ci man di doon, ñëwal ci kàttanu Yàlla, dama lay garanté 40 jours buñ ko naree génn amoo doom, am ma xam-xam. Wallaay la sim.
Mais sëñ bi nag, loolu nag dafa xaw a sensible parce que ñu bari tey guddi yu ñu toll ñu ngi ciy jug, mais tamit dafa am loo xamante ne nii dafa doon sabab bi muy affaire néew kàttan, sëñ bi. Te li nga wax nii dafa nduru ni néew kàttan tamit yomb na la loolu ci dindi ko.
Waa, néew kàttan boo gisee li tax mu bëri ci réew mi, dinaa ci may xam-xam tuuti. Waaw, gis nga sëy naa leen, bouillon yi ci la, mbalu mi ci la, waaye dafa am loo xam ne doomu aadama yi dañ ko bàyyul xel, rawatina réew mi di Sénégal. Réew yu bari sax léegi ñu ngi yeewu ci côté boobu. Mooy lujum bu tooy bii dafay joxe néew kàttan ci boo xamul ni nga koy utiliser, mooy comme lu mel ne ay naajo, basanteeg, carotte, ñambi, lujum bu tooy yépp daal boole naa ko ci. Su ma ko waxee nag am na ñoo xam ne danañ laaj lu tax mu wax ko. Ndax lujum, waaw, ndax lujum yooyu dafa am ay ferñeent war a faj. Xam nga lu waral loolu? Seen naa leen gàncax yooyu ma wax, yu ci bëri ci ñoom mag ñi dañ ko doon bay ci 60 jours mu koy ñor. Yu ci bëri ci ñoom léegi ñu ngi koy bay ci 40 jours. Lu ko waral? Produit yi ñuy utiliser.
Ci biir bay.
Waaw, engrais jee ju bon jiñ ciy def. Lu war a ñor 60 jours nga fexe ba mu ñor 40 jours, engrais jee jooju. Waaw, acide bu bon la. Képp koo xam ne jënd nga ko ci marché ba ñëw jëfandikoo ko, boo noppee mooy indi cancer, feebar yu bees yi xew yi lépp yépp lujum bu tooy bii la. Léegi nag ki ci bëgg a mucc nu muy def? Lujum bu tooy bi mënuñ koo ñàkk a lekk. Boo ñëwee, boo ko wutee marché ba ñëw, seen naa leen tàngala ndox ba mu tàng jër, nga sotti ko ci, bàyyi ko 10 minutes. Ci kàttanug Yàlla, boo ko lekkee, ferñeent bi waroon a faj, boo ko lekkee gis ko dana la faj. Te boobaa microbe bi doon rey ak a gaañ, tàngooru ndox boobu nga ci def bàyyi ko ci 10 minutes da koy rey. Boobaa li ciy des rek mooy ferñeent biy faj. Ci kàttanu Yàlla, loolu xam-xam la, dama ko waroon a denc, waaye may naa ko Sénégal.
La ilaha illallah, sëñ bi. Mais nag si sa maye boobu noonu dañuy continuer ba léegi, ndax dafa am leneen loo xamante ne nii mi ngi laxasu ci biir néew kàttan, parce que say biir wax nee nga bouillon yi tamit da koy joxe, mais néew kàttan sëñ bi, guddi yu ñu toll nii tey buñ koy wax sabab bi, wax nga fi ay mbollu, wax nga fi lu bari, mais faj gi est-ce que tamit yombee na noonu?
Waaw, yombewul noonu, ndax sëy naa li nit ki mënoo ko faj te xamoo li ko jox jàngoro lu mu doon. Ndax dafa am ñoo xam ne ñi ngi néew kàttan te rab moo ko waral. Am na ñoo xam ne ñi ngi néew kàttan dañ leen a takk xala. Waaw, am na ñoo xam ne ñi ngi néew kàttan ay ferñeent yu baaxut yu ñuy jël moo leen ko jox. Am ñoo xam ne dañuy wér di fowee seen bopp. Loolu yooyu yëpp na seen naa leen faaw nit ki ràññee la ko pour mën a dend ci nit ki néew kàttan. Waaye man nag wax dëgg Yàlla fii boo ñëwee man lijjantiwuma pour xam lu mu doon, am ma soxla ci xam lu mu doon, waaye lu mu ci mën di doon boo ñëwee sa jàngoro faj, loolu moo ñu boole maag yow, te buñ ci rombee maag yow ci kàttanu Yàlla leneen la ñuy wax.
La ilaha illallah. Xool da nga ni Da nga ni takk xale rek, sama xel dem ci li nga xamante ne nii mooy nopp, parce que tamit nopp tamit jaar na ci yoonu takk xale boobu. Guddi ñu toll, ñun bare ñu ngi ciy jug, ñu bare ñu ngi ciy wax, ñu bare ñu ngi koy gëstu, ñeen ñu ngi koy def, mais mën-mën gi nekku fa. Nopp sëñ bi, sëñ Abdou Khadir, nopp daf ko baaxoo di def, di ci am ay résultats. Sëñ bi, ni nga def ba mayee code boobu nga mayee sànq, est-ce que noonu ngay def tamit may ñu tamit nopp waral gi ak tamit naka lañ ciy gisee amee saafara?
Seen naa lii noob jarul jàng. Noob jarul dem fenn. Yàlla xam na ko. Li ma koy liggéeyee ak koo man di kuñ la man di dëddaleel, kum man di doon, koo xam ne mënu leen a am jàmm yéen ñaar, ñëwal. Bu fekkee kër goo xam ne mënuñoo jubóole, ci kàttanu Yàlla boo ñëwee li ma lay jox def ko ci togg ñu lekk ko. Seydina Aliin, kër gi yëpp danañ ànd nekk benn, da nga fi woote waat incha Allah. Bu fekkee nag ci diggante couple yi la, Seydina Aliin, am na benn liquide bu ma ciy joxe. Bu la neexee yow mi soxla garab gi, boo ñëwee dama la koo ñaan. Boo amee xar muy peeru xar bu ne ci biir kër gi di bañ, ci kàttanu Yàlla boo ñëwee ma jox la liquide bi nga jël ko diw ko ci xawre xar bu góor bi, taxaw seetaan leen. Bu jigéen ba ñëwul jox ko boppam, ma dagg sama kurus man Abdou Khadir. Lu waa Njóobeen raxasoo man Abdou Khadir ak Njaayeen dinaa ko jël naan. Seydina Aliin, samay nopp ci mala laa damaa jël lay nit, waaye ci mala laa la ci jox misaal. Ku ma ko jox bu la neexee essayé ci mala. Boo essayé ci mala bi bu baaxut jarul ngay fay. Jël si waatal sab xaalis. Bu fekkee jigéen la, liquide boobu boo ko utilisé def ko sa kanam, ci kàttanu Yàlla sa borom kër bu sëyee ak yow, ci kàttanu Yàlla dana la topp ni xar mu mii ne borom di topp toppee borom. Seydina Aliin, loo ko laaj mu jox la ko. Bu fekkee da nga ko doon laaj du la jox, ñëwal ma jox la ko. En même temps même bu dee góor gi noonu la, góor gi soxnaa moon ginnaaw, moom xam nga lu ci dàqate. Bu ko utilisé moom góor gi soxnaam man ginnaaw, wala jubawuñ wala boog nangam ak nangam la Yàlla xam doy na. Utiliser ko def ko sa sàkkara sëy ak soxna si, biir bàmmeel rek moo leen di tàqale. Soxna soosu même boo dee woon dana bëgg amaat jëkkër mu teg ko. Yàlla xam na ko. Seydina Aliin, noob dama cee fawoon tuut, du lu jug ma def ko nag, ndax daanaa ko def bu njëkk waaye léegi wàññi naa ko lool, ndax damay bañ ñu dégg ko rek. Xam nga bërëb bii ñuy fekk ak ni nga ñu fekkee, xam ngeen ne suñu bët teg nañ ko feneen fu dul noob.
Sa bët sëñ bi teg nga ko feneen fu dul noot. Loolu nopp loolu moom sénégalais yi nekkatul si ñoom waxtaan, mais sénégalais yi li nekk si ñoom waxtaan mooy cat dale na sonal sëñ bi. Cat topp na leen ci côté yëpp, bàyyiwu leen ci benn fànn. Cat sëñ bi dalay topp ba sa biir bàmmeel, ñu bari ne leen cat dafa sew.
Seydina Aliin, ci gàttal, cat bu rëyul semmal. Seydina Aliin, cat daa jigul garab bay jig doomu aadama. Seydina Aliin, cat weñ sax jigu ko, jigul miir, jigul dara bay jig doomu aadama. Seydina Aliin, maa ci man ku ne ku mas a jaar seen site bi.
Sëñ bi, catu bët ak catu làmmiñ.
Dama ne ku mas a jaar seen fii ak koo mën a doon, maa la ci man. Te yow mi fi mas a jaar nag, waaw, dama ne àggalagu ma. Yow mi fi mas a jaar tey sikk sàkk maa la ci man ak mënuma la ci, dama la ko ñaan jëlal sa yos teg nee ñëw ma jox la sama bos, boo bëggee ma may la ko gratuitement nga essayé, nga xam ne maa la ci man. Seydina Aliin, man dama yorul xam-xami gone, xam-xami mag laa yor.
Loolu wér na.
Te nag ci kanam tuuti li ma yor sax damay toog ak moom, ndax mecc mi ci kanam tuuti Seydina Aliin danañ jël suñ bëj teg ko feneen. Waaye daal lu ci waaye soxla daw sil. Seydina Aliin, cat maa ci man ku ne. Jox ma téere bi. Béjjën bi.
Téere yi moom béjjën yi dama ko ragal.
Waaw, du def dara. Ci kàttanu Yàlla maa ko garanti. Seydina Aliin, gis nga béjjën su tuut si, boo ko takkee sa ndigg, man Abdou Khadir li des sa dund yépp, sëriñ bu la waxat seetalati na la cata la jàpp, nee ko kàcc nga, waxoo dëgg. Yàlla seede na ko. Li des sa àdduna yépp man Abdou Khadir maa ko garanti. Bët mënut ci yow dara, làmmiñ du man ci yow dara, saytaane mënut ci yow dara. Képp ku la sànni liggéey bu bon ci kawam la jëm si waat. Sab tànk ku ko tibb loxoom newi. Seydina Ali, man Abdou Khadir maa ko garanti béjjën si. Boo ko takkee si sa ndigg, lépp lu yàqu-yàqu mucc nga ci. Te béjjën la soo xam ne Seydina Ali, liir bi am un mois sax mën na koo takk, du def dara ci moom, ci kàttanu Yàlla maa ko garanti. Ba ci liir yi damay liggéey ci ñoom. Waaw, kon cat loolu laa ciy wax Seydina Ali.
Cat loolu nga ciy wax, waaye ñun dañuy wax leneen sëñ bi, parce que nag ku la gis ak ni ngay waxee, ñu ngi njott ni yaa ngi dugg ci liñ naan xalwatu 3 jours, 7 jours, 40 jours, un mois ba un an. Xalwatu ñu bari nee nañ bokkul ak samp nit. Xalwatu sëñ bi lan la?
Seydina Aliin, xalwatu su ma sañoon sax duma ko waxtaane. Mbaa xam nga lu tax loolu? Samay xalwatu Seydina Aliin, ñi am fayam bariwut.
Bu dee am na fii ci Sénégal ñi fi am dañ leen di wàññi. Yàlla xam na ko.
Mais daa baa doo dàq nit ñi nag ñi ñëw gën a ñëw.
Waaw, dama bëgg mu leer nañ leen dàq Seydina Alioune. Bërëb bii ngeen ma fekk, xam nga ne toogu may xaar wërsëg.
Dëgg la.
Am naa ko ba mu doy sëkk.
Dëgg la.
Moo tax man la ci kanam tuuti sama xam-xam bii damay toog ci leneen laay nekk.
Macha Allah.
Dafa am ñu ma yaakaar ëllëg. Seydina Alioune, bu ëllëgee dama bokk ci ñiy ràmmale sëriñ bi laa bëgg a doon. Waaye bëgguma sax toog di xaar.
Dëgg la.
Liggéey boobu nag ci kanam ci laa jëm. Gis nga Seydina Alioune.
Waaw.
Loo doon laaj damaa yéeg.
Borom aliwa ji li ñu bindoon ci daaj yi mooy xalwatu, jëmmi xalwatu. Sëñ bi.
Maa ngi tuub léegi-léegi dama fi du nekk.
Dëgg la.
Waaye Seydina Alioune.
Waaw.
Xalwa ci maa ci man ku ne. Xalwatu sama yëfa.
Waaw.
Ndax li tax sama yëfa dama ko teel a tàmbali bi may nekk ndaw. Yàlla xam na ko, dama ko man, dama ko mokkal lool. Te dama koo ñeme.
Xalwatu ñàng na de sëñ bi.
Waaw, xam nga bëri na sëriñ su lay wax naa ne dañ lay duggal xalwatu, dugguñ xalwatu. Seydina Alioune.
Waaw.
Xalwatu ku la ci nekkal nga koy seen ci connexion waxul dëgg. Daa lekk, Yàlla xam na ko. Xalwatu mag ñi buñ ko doon dugg seeni téléphone aloo sax doo ko dégg. Seydina Alioune.
Waaw.
Mag ñi buñ daa dugg xalwatu seeni téléphone dañ koy dénkaane. Yàlla xam na ko. Buñ toogee juróom-ñaari fan dégguñ nga yëngu, dégguñ nga wax dara, ñu ñëw yëglu ndaa na xaaral ma xool góor gi ci lu mu nekk. Waaye yow damay duggal nit xalwatu te jamono bu ne ñu ngi lay seen ngay laay faga ne ci connexion bi. Koo ngeen duggal xalwatu ngeen ko gis ci connexion bi, nangu leen seen xaalis. Ci caaxaan képp la nekk.
Loolu.
Man képp ku ma ne maa lay duggal xalwatu, sama téléphone sax boo ci wootee mu sone, jël si sa xaalis, dama lay nax, damay lekk sa xaalis.
Waaw. Waaw.
Kuppet laay def sama téléphone sànni ko nale. Seydina Alioune liggéey ci sab xalwatu ba nga noppi, lu may nekk doo saa nekk. Waaye ku ma koy sant na nga ko xool xoolaat ko.
Dëgg la.
Seydina Alioune.
Waaw.
Yitte ju mën a tax nga sant ma ko.
Waaw.
Ak lu mu mën a doon. Bu dee dangaa bëgg a faatu léegi tey dem àjjana.
Waaw.
Su ma génnee sa bakkan armeel lañ koy fekk.
Lan?
Seydina Alioune.
Waaw.
Samay xalwatu duy caaxaan. Bu fekkee entreprise bu daanu la.
Waaw.
Su ma génnee. Bis bi ma ko dugg bu delsiwaatee ci semaine bi dong laa wax de.
Waaw.
Xal entreprise bi bu yëkkati ko waatut. Seydina Alioune, lu waa njaay yéen raxasoo, man Abdou Khadir dinaa ko naan ba mu jeex tàkk. Maa ci man ku ne.
Macha Allah.
Waaye nag li ma koy def biir Sénégal bariwut.
Waaw. Dégg nañ ni moom Europe ngay liggéeyal lu baree bari, sénégalais yi li ngay liggéey ak ñoom bariwul parce que doo fi nekk. Waaye nag sëñ bi dañuy dugg ci leneen. Leneen li ñuy dugg mooy wàllum li ma gis fii ci suuf. Sànq yaa ngi ma doon wax jottali ma béjjën bi ma koy séenaale di ko catal bët, mooy ndomba yi. Dañ fay gis sëñ bi ndomba sécurité ak ndomba kawe. Sécurité ak kawe lañ fi gis. Sécurité kawe nag moom bu ñu koy wax mooy ñàkk nañ la nag, ñàkk nañ la, yow amatoo lenn loo xamante ne nii war nga koo tiit wala nga koy ragal. Sëñ bi, sécurité kawe ci ndomba yi.
Seydina Alioune, ndomba gi nga laaj.
Waaw.
Boo ko laajee lu ma jàppoon dama koy teg. Moo tax ma teg sama góor Yàlla googu.
Dëgg la.
Da nga tudd ndomba gu doy waar.
Waaw.
Goo xam ne su ma génnoon fii ma nekk nii.
Waaw.
Dem Italie gii.
Waaw.
Seydina Alioune.
Waaw.
Su ma si yóbbu woon 1000. Su ma ko yóbboo ci bis bi.
Waaw.
Du ma toog 3 fan. Te jeexu tàkk.
Ci ndombo yi.
Waa Europe ba ko gën a xam waa Sénégal.
Ma gis fi benn ndomba xuma ñaar. Ndombo yi bariwul de sëñ bi.
Xam naa doo ko ñemee laal waaye baal ma laal ko.
Laal moom. Moom ndombo yi kéemaan la. Ak li nekk sama wet nii sax.
Seydina Alioune.
Waaw.
Alxuraan ju set wecc lañ ko liggéeyee.
Dëgg la.
Damay bañ ñu naan xam-xam bu ñuul. Kii.
Waaw.
Li ci ñuul leen rek la muy der bi ci kaw.
Der bi.
Ndomba sécurité laa ko tuddee.
Ndomba sécurité.
Ba ma dalee wax na ko Ousmane Sonko am. Aka yàgg. Seydina Alioune.
Waaw.
Ndomba la goo xam ne dama ne képp ku ko am.
Waaw.
Boo amee ay garde corps nga yeewi leen ñu dem ñibbi. Yàlla seet na ne li des sa dund.
Waaw.
Man Abdou Khadir maa ko garante. Ndomba la goo xam ne Seydina Alioune.
Waaw.
Gis nga ki ko am.
Waaw.
Fépp foo dem da nga dellusiwaat ci jàmm. Képp ku la kar génne la paaka, man Abdou Khadir ma dagg sama kurus dem sàmmi seeti leneen.
Ci ndomba bi.
Yàlla seede na ko. Kenn du la kar fenn di la génneel fetel, man Abdou Khadir maa ko garante. Ndax képp ku ne la ba wàccee ma kar la, bala ngaa wàcce dana tal moom ma la ko wax dana tal leneen lu dul kar la.
Mais sëñ bi ndomba bi dafa am tul wala?
Du tul sax. Seydina Alioune, déggu li ma la wax xanaa. Ki lay xaar pour rey la.
Waaw.
Du ngeen fekkante mukk. Man Abdou Khadir maa ko wax, du ngeen fekkante mukk ci àdduna.
Dëgg la.
Te boo ko yoree, oto boo yéeg da nga wàcc. Seydina Alioune.
Waaw.
Képp kuy dem ci sëriñ di la liggéey boo tëddee ñëwan la ko ci ndomba gi la nekk. Seydina Alioune.
Waaw.
Li fekk yaa ngi koy takk.
Sëñ bi ndomba gi bari na li muy def.
Li fekk yaa ngi koy takk.
Dëgg la.
Boo dagg boo duggee koso. Man Abdou Khadir ma dagg sama kurus. Dem sàmmi wala ma seeti leneen lu ma def. Boo ko takkatul nag. Boo bis bu ne mën ngaa dugg koso, waaye boo ko takkee laa la wax.
Waaw.
Doo dugg koso mukk.
Ci kàttanu Yàlla, Seydina Alioune.
Waaw.
Déglu ma la ko, waaye yow mi ko takk.
Waaw.
Bu la neexee nga dem ba biir pale. Tooñ doomi sama nijaay.
Waaw.
Ci kàttanu Yàlla doo dugg ko sama Abdou Khadir maa ko wax.
Laa ilaha illallah. Mais sëñ bi, nomba gi nan lañ koy jëfandikoo?
17 gaw la.
Waaw.
Gis nga 17 gaw yi.
Waaw.
Président Macky Sall sax àttanu ko. Yàlla seede na ko.
Gis na nag.
Waaw, déedéet, àttanu ko.
Gis na.
Ñi ma koy jox ñëpp.
Waaw.
Benn la ñuy ëw. Ñii ñett la ñuy ëw.
Waaw.
En tout cas li gën a bëri.
Waaw.
Joxaguma ko ko ëw lu ëpp 12.
Lu ëpp 12.
Seydina Alioune.
Waaw.
Ndomba gi daal nañ ko teg.
Ñu teg ndomba gi.
Daal nañ ko teg.
Waaw, bi mooy ban ndomba? Xanaa mooy kawe bi.
Waaw, moom la ñuy wax ndomba sécurité, ñenn ñi naan ko ndomba yendooree.
Ndomba yendoore.
Xam nga lu waral yendooree?
Waaw.
Dafay ndomba goo xam ne Seydina Alioune boo ko takkoon sa ndigg nii nii.
Dëgg la.
Boo moytul ba ngay àgg fa ngay jëm da ngay ree rek. Li waral ree gi mooy sécurité bi nga yëg ci sa jëmm. Da nga jàpp ne asamaan si bu doon ñëw sax nga mën koo capter. Seydina Alioune kii waa Europe ko xam, waa Sénégal xamaguñ ko.
Bouche bee duñ ci tegaat dara, comme li nga wax dañ koy teg nànk rek, jéem a xuus jàll ci leneen sëñ bi. Ci leneen li ñuy jàll nag, xam naa foofu noonu la ñuy tëjee sax wàll bi ñu nekk, war a dugg ci li nga xamante ne nag mooy tolluwaay dëkk bi. Jaaro de man takkuma ko sëñ bi, xanaa bu ñu dem du ma si jox. Dégg naa jaaro li nga xamante ne nii mooy jaaro martaba, yaa ngeeg moom. Xaw ma moom nga yore sa loxo, xaw ma da nga koo nëbb, xaw ma fu mu nekk, waaye en tout cas sénégalais yëpp ñu ngi koy waxtaanee, jaaro martaba.
Jërëjëf Seydina Alioune, foo yi bëri na ci loolu ñu koy fooyee jaaro. Foo sit boo dugg fekk ñu koy tudd. Ñu ko man bëriwul de. Ñi ko man nag bëriwuñ. Est-ce que am na ci réew mi sax?
Amul. Benn benn.
Ku ko man. Yàlla xam na ne saa caaxaan, waaye Seydina Alioune gisaguma ko. Jaaro dañ koy tudd waaye ñi koy tudd mënuñu ko. Jaaro dëgg Seydina Alioune koo ko liggéeyal ci àdduna amatul lenn lu mu war di namm. Jaaro dëgg koo ko liggéeyal Seydina Alioune bu wëree di demaat ci beneen sëriñ de sangu, jaaro ba baaxut. Jaaro dëgg Seydina Alioune koo ko liggéeyal bu wëree di ñaan ni dara, jaaro ba baaxut. Waaye lan mooy jaaro? Seydina Alioune, lan mooy jaaro?
Lan mooy jaaro?
Jëmmi baat bi rek 204 la. 204 lu mu peese. Seydina Alioune, man liggéeyuma jaaro. Jaaro martaba laay liggéey.
Jaaro martaba.
Martaba li muy signifié ñëpp xam nañu ko.
Mais nag faaw nga leeral ñu.
Waaw Seydina Alioune, martaba daa jéggi àdduna jëm ci Yàlla. Seydina Alioune, jaaro martaba bi may liggéey.
Waaw.
Dama wax ne góor gi ma ko joxoon.
Dëgg la.
Daaru Musti la dëkk, góor gi ko jox fii la dëkkoon ci Touba Soura, dundoon na 100 at ak lu teg.
Macha Allah.
100 at ak fanweeram teg na.
Dëgg la.
Seydina Alioune.
Waaw.
Mu jëlee ko ci borom guy mbind, jaaro Sëñ Touba moo ko liggéey. Wallaay lancim.
Laa ilaaha illa.
Seydina Alioune, nee naa la man yoruma xam-xami gone.
Du xam-xami gone.
Bëgguma nag ñu waxtaanee ko ba noppi kenn ku ne di karre karre. Seydina Alioune, maa ngi profité di xamal doomu aadama yi ne appel normal li ma koy jël bëriwul. Ku ma ci woo yàq nga ko. Dee leen jaar ci WhatsApp bi envoyé vocal heure su ma mënee liir liir.
Sànq bi ñu lay wool jafe-jafe boobu lañ amoon.
Waaw, nañuy jaar ci WhatsApp bi. Ndax Seydina Alioune, li ñu yaakaar doomu aadamaa ci gën a ndaw.
Dëgg la.
Dama ne li yaakaar suñ jëm doomu aadamaa ci gën a ndaw.
Waaw.
Kon amuñ jot. Waaye gis nga jaaro, dama ko man.
Danga ko mën.
Jaaro bii ma lay wax, képp ku ko am.
Waaw.
Seydina Alioune, famille bi nga bokk.
Waaw.
Da nga jiitu ñëpp bu leen neexee ak bu leen naqaree, wallaay lancim.
Ci famille bi.
Ñëpp. Réew moo nekk, képp koo bokkal entreprise da nga ko jiitu ci bu ko neexee ak bu ko naqaree. Boo moytuwul sax borom entreprise ba ci jëmmi boppam da nga mujj yilif ko yow sa jëmmi bopp.
Ci jaaro.
Wallaay lancim.
Laa ilaaha illallah.
Seydina Alioune.
Waaw.
Jaaro martaba képp ku ma ko takkal.
Waaw.
Da nga nekk buur.
Ci jaaru martaba bi.
Ci kàttanu Yàlla, man Abdou Khadir maa ko wax. Da ngay nekk buur ci biir doomu aadama yi. Képp ku la xool faaw mu am lu mu yëg. Seydina Alioune.
Waaw.
Jaaro la boo xam ne.
Waaw.
Képp ku ko am.
Waaw.
Bul sangooti li des sa àdduna. Bul takkati li des sa àdduna. Bul suul, bul suur, bul def dara ci kàttanu Yàlla, man Abdou Khadir maa ko garanté.
Macha Allah.
Waa fii xamuñu ko nag.
Waaw.
Ndax jaaro martaba Seydina Alioune du liggéeyub 500 000 ak yooyu de. Déedéet.
Ah sëñ bi.
Koo xam ne sa bit sa ay 500 000 ak 1 million yooyu bul si woote di ko yàq. Seydina Alioune.
Waaw.
Jaaro bu jógee Sëñ Tuubaa lu may dox di ko ay Seydina Alioune. Waaw waaw waaw. Loolu Seydina Alioune sama xel xalaatu ko.
Moom du xam-xam.
Xam nga boo gisee may leeral li, damay bañ ñu dégg ko rek. Si Sénégalais yi moom dañoo bëgg lu baax. Waaw, bu ñu déggee ni ma ci leeralee, kenn ku ne mën nay woote kar-kar. Waaye dalal leen ci seen xel. Ñi ko ci am néew na lool li ma koy weccee. Waaw, kon ku ciy woote am na ñeneen yu ñuy liggéey. Ku soxla woote ci, waaye jaaro martaba moom daa am ñu ko tax a jóg.
Jaaro martaba bi.
Daa am ñu ko tax a jóg. Li ci nekk bëri na, waaye baal ma yem ci foofu. Ndax ñi maa ngi koy xemmem loo gaañi.
Dëgg la.
Te bëgguma tas seen yaakaar daal, ñu ci def seen xel ak yooyu.
Macha Allah. Jaaro martaba, sénégalais yi xam naa fi mu toll nii ñu ngi lijjanti numéro bi ni ñuy def ba jokkoo ko. Waaye comme ni mu wax rek, WhatsApp bi la wax. Yéenay xool nag naka ngeen di def ba jokkoo ak moom. Waaye nag sëñ bi, dañuy tënk rek foofu noonu, dugg xuus ci li nga xamante ne nii mooy actualité ak tolluwaay réew mi. Bu ma naan xuus nag, sama xel damay jox loolu taw bu bari bi ak inondation bi ci biir dëkk bi Touba. Ñu gis ci ay inondation bu bari lool sëñ bi. Ci màggal Touba gi, jafe-jafe gi dem ak dikk bi bari na. Mu wute loolu ak màggal yi ñu fi daan dund, ndax li nga xamante nii mooy taw bi. Tey màggal Touba, taw bi, symbolisation bi lan la? Xéewal la wala?
Waaw, jërëjëf Seydina Alioune. Bëri waa ne luy yëngu.
Waaw.
Li ko yëngal boo ko gisee da nga koy xeeb.
Dëgg la.
Ndax mi ngi ci roq toog te doon lu tuuti.
Te doon lu tuuti.
Waaw, xaayaan ku dégg séeréer.
Ah, ñu ne dégguñu.
Seydina Alioune.
Waaw.
Waxuma maa yor taw bi de. Waaye fii la nawet manqué. Ñax mi di dee.
Waaw.
Ma def fii émission.
Dëgg la.
Ñu jàmbat ma ko. Dama dogu ci saati. Ndax saati gi may liggéey mu baatu Allah ci jëmmi boppam ci laa dogu, Seydina Alioune. Wallaay lazim. Ma ne day taw. Seydina Alioune, ma ne Yàlla.
Waaw.
Maa ngi lay ñaan ci saati gi may liggéey te muy dëgg.
Waaw.
Wàccel ndox mi. Seydina Alioune, dama ko def ci ngoon gi.
Waaw.
Xëy mu sotti ndox ba mu tooy xepp.
Mu taw.
Ma ne ko yaa Allah, maa ngi lay ñaanaat ci saati.
Waaw.
Ba mu dog.
Bu mu dog.
Ba gàncax gi ñor.
Ah, sëñ bi nag, sëñ bi nag.
Seydina Alioune.
Waaw.
Metti na lool.
Waaw.
Man naam démb duma ci dara. Waaye ñaan naa ci.
Waaw.
Waaye ñaan naa ci. Kon ndox mi daal xéewal la, waaye xéewalu ku ne ngi ci biir.
Dëgg la.
Ndax baykat yi soxla nañ ko. Yàqul dara. Amaana ñim yàqal tam nurug yàq nag defar la. Bu ngeen doxee diir da ngeen xam ne defar la.
Dëgg la.
Seydina Alioune.
Waaw.
Xaayaan ko dégg séeréer. Foofu laa ci taxaw.
Foofu nga ciy taxaw, mais ñun dañuy gën a xuus ci ndox mi nga xamante ne nii moo nekk biir Touba. Dégg nañ ki nga xamante ne nii mooy porte parole des mourides di sëñ Bass Abdou Khadre. Du ma ni waa Touba ñoo koy joxoñ baaraam tuuma, mais dama naan sénégalais yi ñoo koy joxoñ baaraam tuuma. Lan la def ba xam moom la wala du moom, bëgg nañ ci ay leeral. Ñëpp kàddu yi mu yëkkati woon ni Touba amul benn inondation, loolu ñu bari ñaawlu nañ ko. Tey loolu sëñ bi boo ci doon wax, looñ ciy xamal?
Waaw Seydina Alioune, loolu day ma wax ci dana jafe. Ndax li tax ma wax ci dana jafe.
Waaw.
Mooy taxul ma dégg ko. Su ma ko déggoon ci sama nopp nag.
Waaw.
Tontu li dana gën a neex lool, ma mën caa tontu tontu lu yaatoo yaatu. Joxe ci samay xalaat.
Mais sëñ bi, man instant bi guddi ñu toll, man maa la wax.
Waaw, waaye Seydina Alioune, Seydina Alioune. En tout cas daal ak loo ci man di dégg. Toog naan Macky Sall liggéey na ci ndox mi. Loolu wax ji yàqu la. Ndax Yàlla xam na ne day liggéey bi des na bu baax a baax. Te li lay xamal ne caaxaan yi daf cee bëri. Mooy budget bi ñu wax ne moom lañ dugal ci ndoxum Touba. Asaka ji. Bu fi man de xamuma budget ba dëgg la am déet, waaye bu fekkee dëgg la, asaka ji duggul ci biir ndoxu Touba. Loolu moom picc yi romb sax xam nañ ko, sàkkaa doomu aadama yi.
Xanaa loolu waral ndox mi bari nii, maanaam ndox mi dafa mel ni dafa ñëw waroo ak wax ji nga xamante ne nii wax nañ ko ci wàllum ndox amu fi, inondation.
Fépp fu ndox doon taa, Seydina Alioune, mi ngi fay taa ren. Bëri na bërëb yu ndox daawul taa sax mi ngi fay taa ren. Kon boo xoolee liggéey bi daa gën a deltu ginnaaw, nañ ko ko wax. Mu xam ko gën.
Kan lañ ko war a wax?
Moom Macky Sall. Waaw.
Mais Macky Sall, dégg naa ci, for naa ci wéewu bay ni jox na ay milliards ki nga xamante ne nii mooy porte parole bi.
Waaw, loolu moom Seydina Alioune du ma ci man yaatu daal, ndax mooy loolu dégg laa ci am daal. Moo tax du ma ci man yaatu lool.
Mais man tey dégg bi nga ci am nii, tey bu ñu doon toog nii man ak yow ñu waxtaan entre nous, tey loo may wax ci li nga dégg noonu?
Seydina Alioune, waaw, dégg gi ma ci am de mooy fi ma ci mën a féete mooy bu fekkantee ne noonu la demee, kon wàcc nañu seen ànd.
Dëgg la.
Te jekki bay wàcc sab ànd nag ci dëkk bu sell bi di Touba mën na ñàkk. Waaye ak loo ci mën di dégg daal Seydina Alioune, taalibe yi moom am nañu fulla ak fayda te xam nañu, xàmmee nañu.
Dëgg la.
Ba tax na dëkk Sëñ Tuubaa bi lépp lu fi waay def na nga ko xam te xàmmee ko te ràññetle ko.
Macha allah. Dëgg la.
Waaye ndox mi daal ak loo ci mën di dégg ak ku ko mën a wax ak koo mën a doon, ndox mi liggéeyuñ ci Seydina Aliou.
Waaw. Ah, ndox mi liggéeyuñ ci, ndox mi liggéeyuñ ci. Waaye nag liggéey nañ, sénégalais yi liggéey nañ ba benn nit génn fekk li nga xamante ne nii mooy màggal Tuubaa gi. Wax nañ, sëriñ yi wax nañ, population bi wax nañ, askan bi ñëpp wax nañ. Cheikh Bara Ndiaye génn na, nekk ñëw na ci li nga xamante ne nii fekk na màggal Tuubaa yi, mais nag kenn teg ko bët. Nan la demee affaire yi, naka lañ ko lijjantee noonu, ñun xamuñu ko. Tey yow sëñ bi, Cheikh Bara Ndiaye tëj bi ñu ko tëj yàgg na, ñu jékki-jékki génn ko ci màggal Tuubaa bi, kenn teg ko bët. Tey loolu teyul xel.
État génnewu ko Seydina Aliou, kenn defu ci dara.
Génnewul Cheikh Bara Ndiaye.
Déedéet.
Kon da nga bëgg wax ni Cheikh Bara Ndiaye mi ngi ñu làq ba léegi.
Déedéet, li ma bëgg a wax mooy dama laa kàll léegi Seydina Aliou, dama ne la bëriwaane luy yëngu, li ko yëngalal si roq doon lu tuuti.
Waaw. Waaw.
Wallahi alxasim maa def fii émission bu yàggul, bu la neexee ngeen dugg dem topp vidéo yi.
Waaw. Dëgg la.
Ñu laaj ma ci Cheikh Bara, ma ne leen Cheikh Bara man tey buñ ma seetsee ma def ci loo xam ne lañ koy jox mu lekk ko, buy rees biir këram day reesee.
Waaw. Ah.
Wallahi alxasim Seydina Aliou, wàllu tëj ko sax dama cee aay, dama cee man, dama koo jàng, dama koo jàng, dama koo maîtriser.
Ah, sëñ bi moom wàllum tëj kaso.
Lépp lu ma ci jox nit boo ko jëfandikoo ci kàttanu Yàlla, man Abdou Khadir maa ko garanti, da ngay génn ci lu gaaw a gaaw.
Waaw. Ah.
Loolu nag dama koo jëfandikoo ci mbiram Seydina Aliou.
Dëgg la. Waaw.
Cheikh Bara bu nekkee ci koso ba heure bii ne man la neex, Yàlla xam na ko.
Waaw. Yow la neex.
Xam nga lu tax man la neex?
Waaw, sëñ bi, lu tax mu neex la?
Seydina Aliou, jamono bi muy door a dugg, ndax ñoo bokk njare,
Waaw. Dëgg la.
jamono bi muy door a dugg dama cee tëdd ba guddi ma def ci benn xalwatu, laaj ci sunu borom, mu xamal ma ne baax na ci moom, ma téye sama loxo.
Waaw. Xalwatu. Baax na ci moom. Waaw.
Keroog bi mu demee bam nattu bi mat, ma génn ñaan ci sama borom ne ko na génn, mu génn. Ki xamul nag bu ko neexee toog fee di weddi ak sikki sàkk, waaye xam-xam na, xamul xamul.
Dëgg la. Dëgg la. Xamul xamul.
Waaye looloo ci nekk Seydina Aliou, liggéey nañ ci waar, bay nañ ci waar wu yaatoo yaatu, Yàlla xam na ko.
Macha allah. Macha allah, sëñ bi bay nga ci waar bu yaatoo yaatu yaatu. Dañuy gaawantu rek mbarax tëj li nga xamante ni mooy émission bi. Waaye nag faaw ñu waxtaan ci li nga xamante ni ñëpp a ngi koy joxoñ baaraam di ko jiiñ boroom dëkk bi muy Ousmane Sonko. Ñu bari naan ko mu sell mi. Tey nga yore fi ndombo sànq nga yëkkati ay kàddu ni bu ko jëloon du dugg sax li nga xamante ne ni mooy prison ba. Ousmane Sonko tey boo ñuy jàllal ci moom ci ay kàddu looñ ciy wax ak tamit lu tax bàyyiwuñ ko nag moom mu fekk màggal gi comme Cheikh Bara.
Seydina Aliou, Ousmane Sonko duma ci wax dara, ci Macky Sall, ci Macky Sall ci jëmmi boppam laay wax. Seydina Aliou, li tax may wax ci président Macky Sall ci jëmmi boppam ne la duma wax ci Sonko, dafa am lu ma gis, Yàlla xam na ko.
Waaw. Daa am loo gis. Loo gis.
Seydina Aliou, liy raam ci ñag bi la jëm, te bu fa demee Seydina Aliou liy yàqu dana bëri lool.
Waaw. Waaw. Te bu fa demee. Waaw.
Nañu kar liy raam balay egsi ci ñag bi.
Illaahi.
Seydina Aliou,
Dëgg la.
gis naa lu doy waar luy ñëw.
Lu doy waar ci njiital Pastef.
Seydina Aliou, gis naa lu doy waar lu ñëw.
Waaw.
Déedéet, du ci njiite Pastef, ci état ci jëmmi boppam, seen digg ak askan wi lay doon.
Ci état bi.
Seydina Aliou, xaayaan ko dégg séeréer ku ne xam na li ma bëgg a wax, waaye nañ ci def très attention, ñu bàyyi jàmbur bi mu dem doxi yitteem bu fekkee deful dara.
Dëgg la. Dëgg la.
Te gis nañ ne deful dara, ndax yiñ fi wax nii wax dëgg Yàlla daanaka moom matut a tee nit.
Waaw. Waaw.
Te Seydina Aliou, même yiñ ci def bu matoon a tee nit, président Macky Sall dama jàpp ne fii nguuram toll nii nga xam ne jeex na ba noppi, bu ñu demee ba naan ay 6 mois ak 5 mois moo ci des, pour man dama jàpp ne li ci des yëpp waroon na koo rafetal kemtulaay kàttanam, doxale yërmande, tëddee nday ji Seex, tëddee nday ji Seex jooju nag moom la waroon a doxee, bàyyi Ousmane Sonko mi mu jàll dem ci leneen, ndax yàqulu ko dara.
Waaw. Waaw. Macha allah. Tëddee ndey ji Seex. Dëgg la. Mu dem. Yàqulu ko dara.
Te état fi ne jeexal na ba noppi, dem ba toll fii mu toll nag di yokkal say bopp ay noon mën na ñàkk, te li fekk mi ngi koy téye da ko yokkal ay noon rek.
Waaw. Waaw. Macha allah.
Kon bu doon maay moom ma bàyyi ko mu dem, li des ci nguuram nii mu fexe koo rafetal ba ëllëg ci biir Seydina Aliou bu jëlee otom di dellusiwaat fii Sénégal, comme ñoom ku ci wàcc rek daanaka duñ la gisati Sénégal.
Mu rafetal. Dëgg la, da ngay dem.
Kon ëllëg ci biir ku ci yor sa oto duggaat fii ci dëkk bu sell bii di Touba wala ci Sénégal ci jëm boppam, mbooloo mi man laa dalal, teeru la, tatagal la, ndax sa yu rafet yi nga fi bàyyi woon.
Mën laa yëg. Tegaat la sa place. Dëgg la.
Waaye nii mu ko bëgg a jeexale nii, bu ko jeexalee dana fi bëgg a ñëwaat mu tëkk, wala bokkoon ñëwinam du neex.
Waaw. Dafa salte. Dëgg la.
Kon bu doon maay moom daal li ma koy jox comme conseil mooy na ko bàyyi te rafetal nguuram li ci des.
Mu bàyyi ko. Sëñ bi, yaa ngi wax waxi rafetal, yaa ngi wax waxi noonoo. Dafa am ci réew mi koo xamante ne nii bari na ay noonu loolu, ab avocat la nag, ñaan ko Maître El Hadji Diouf. Moom nee na dafa bëgg bokk ci li nga xamante ni mooy élection 2024 yi. Dina am candidat, dina am ay ñu koy voté lam déet, xamuñu. Waaye moom ak li nga xamante ne nii trajet bi mu fi am yëpp ak nit ñi ni ñu ñaawloo Présence am ci dossier ki nga xamante ne nii mooy Ousmane Sonko, yaakaaroo ni bu bokkee ci élection yi dina ci am dara?
Non, Maître El Hadji Diouf bokkul pour bëgg a nekk président de. Déedéet, bokk jubluwu ci loolu.
Maître El Hadji Diouf dañu day déposer pour nekk président de la République du Sénégal.
Jubluwu ci loolu, sëy naa jubluwu ci loolu de, waxin la. Lim bëgg def defaraat digganteem ak Sénégalais yi. Xam nga moom xam na ne bu taxawee ne damaa bëgg nekk président, nit ñëpp danañ ree. Yow mi ko noonu woon ba mere ko bu munoo koo xool sax, da nga ko def comme comédien di ko ree. Ree googu ngay nekk di ko ree nag moo lay posé waat nga bëgg ko. Loolu lay wër rek, waaye moom moo la gën a xam ne waaw, système moom bëggul nekk sa président moom. Wax dëgg Yàlla, loolu moom leer na ma nañ. Amu ci yitte sax nag, jéemu ko neexal digganteem ak Sénégalais ba ëllëg kii toogaat moom mën a nekk di continuer liggéeyam, loolu la ci jublu. Seen naa leen ñu ngi ci roq, waaye xam nañu lépp.
Macha Allah, macha Allah, ñu ngi ci rukk te xam nañu lépp. Élection yi tamit bëgg nañoo xam ci côté boobu noonu, ndax bu ñu nee dañuy xam lépp te waxuñu ci élection 2024 yi, sànq yaa ngi koy wax, 4 mois, 5 mois moo ci des. Élection yi ñu bare ñu ngi laam-laamee du am, te man mii sax damaa jàpp ni du am nag élection yi.
Seydina Alioune, guddi yi ma toog di wax ak yow de, gis naa ak amam bu wér a wér. Heure su ma toogee nag ba gis lu ko dindi, dinaa toog fii ne la gis naa lu ko dindi, waaye fii ma toog di wax ak yow, biddiw bi nga xam ne mooy fekk pour élection am wàcc na. Loolu moom mën naa koo garanti ci lu wér wér, man Abdou Khadir. Su ma demee ba gis gi biddiw bi yéegaat nag, dinaa toog fii ne la Seydina Alioune, biddiw bi yéegaat na. Waaye biddiw bi fekk nag te kiy toog président Seydina Alioune, samay bët ak ni ca jàkk.
Kon yow da nga jàpp ni ci juróom ñii ma war a lim, muy ay Bougane Gueye Dany, ay Thierno Alassane Sall, docteur Abdourahmane Diouf, ah ba ci maître El Hadji Diouf mi, Pape Djibril Fall, ñooñu ay jeunes lañ te ñoom ñëpp a yem maase bëgg li ñuy wutandoo, ñu bëggandoo ko en même temps. Tey ci ñooñu mën nga ñëw joxoñ kenn ci ñoom ni mooy doon président de la République 2024?
Seydina Alioune, dangaa tuddagut président, waaye ci kàttanu Yàlla dinaa toog fii wax la ci lu leer a leer.
Kon sëñ bi Idrissa Seck xanaa kon, parce que dama ko fàtte ci lim bi, te kon comme que tudduma ci ñee te moom laa fàtte woon, kon baadu Idrissa Seck ngay joxoñ baaraam.
Boobu biddiw dee na bu yàgg-yàgg, Seydina Alioune.
Émission bi jeex na tàkk. Lenn rek lañ soxla ci yow, ndax xam naa ni xam-xam feeñ na, te bu ñu continuer xam-xam day gën a feeñ, te ñun attanuñu xam-xam yi. Comme sànq li nga doon wax ci sa cours, ci sa ndomba gi nii dafa diis, te ñun bëgguñu mu diis suñu kaw. Sa kàddu gu mujj lan lay doon?
Seydina Alioune, mooy santaat Yàlla bu baax a baax, julli ci yonent bi. Di jeexale sunu kàddu ci wasalaamu ala man ittaba al huda.
Mi ngoog, gàtt na waaye am na solo loolu. Mbokki internet Allô Sénégal, lii lañ fi indi woon, di ñaan dig daje ba beneen yoon, incha Allahu rabbi.